Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dañ fee indi woon tey aw waxtaan, waxtaan wi jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax gàmmu. Gàmmu nag, ñi koy def dañoo wax ne mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal juddug yonent bi, mu mel ni bisub anniversaire u yonent bi. Te xew-xew la boo xam ne dañoo wax ne maanaam xew-xewub diine la. Ba ku ñëw fii sax ci réew mi, am na ci ñoo xam ne fonk nañ ko lool. Daanaka ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeetu tariixa yeeg yooyu. Gis naa sax léegi ñenn ñi nga xam ne dañ leen di tuddee ay ibaadu, du ñëpp nag, waaye ñenn ñi am na ci ñoo xam ne nee nañ ñoom dañ koy feete, di ci def ay procession daaw xawma, di def ay procession wak yooyu. Comme ni nga xamee ne su ngeen demee ci église bi wala nangam, dinañuy def xeet yu mel noonu yenn saa yi, lu mel ne ay procession. Loolu ñuy wax gàmmu nag, Yàlla dogal na ku dem ci vidéo yu jiitu, am na ci vidéo yoo xam ne wax nañ ca loolu sax. Ku dem ci vidéo 18, moo ngi génnoon décembre 2017, da nga ca fekk ñu koy wax. Yaakaar naa vidéo boobu sax, guddi ga nga xam ne ca la génnoon, guddi la woon gu tombeek bis booba di bisu gàmmu, nga xam ne nit ñi dañ koy def. Yàlla dogal na mbir la moo xam ne ñun ñii it wax dëgg Yàlla daan nañ ko def. Man mii di wax, sama kër ci boppam daan naa ko fa def. Te it loolu, comme ni ma wax, ci loolu la ñu yar. Daanaka ku fi juddoo te juddu ci li ñuy wax xaaj yi, moo xam mi tariixa wala lu mën a doon ci xeet yooyu, wala boog yi nga xam ne moo ëpp fii ci réew mi, muy tariixa yeeg xeet yooyu, da ngay gis ne loolu dañ koo fonk ñoom di ko def. Léegi nag ñu amoon ay laaj yoo xam ne amoon nañ ko ci jëm ci ñi nga xam ne maanaam dañ koy jëf. Laaj yooyu nag daanaka Yàlla dogal na, comme ni ma koy waxee jamono bu ne, benn bu ci ne lañu cay tontu, Yàlla dogal na ñun ñii ñu xam ko. Waaye loo xam ne dañ koy indi mi laaj ya ak jëmmi tontu ya, ba kenn ku ci ne mën a xam loolu ñuy wax gàmmu fan la tegu. Xam nga, su ngeen ñëwee fii ci réew mi, da ngay dégg sax ñuy wax naan diw sàngam wala boog sëñ diw sàngam, kem nañ koy waxee, moo fi njëkk a màggal gàmmu. Ñee naan sëñ diw sàngam moo ko fi njëkk a def, ñee naan sëñ diw sàngam moo ko njëkk a def, ñi naan def na ñun tàmbali nañ, maanaam dundal nañ maanaam li ñuy wax mawlidu nabi ca nangam, ñii ne ñoom def nañ ko ci nangam, nii lañ ko defee woon. Mu mel ni sax espèce de concurrence la ci lijjanti maanaam ki nga xam ne moo ko njëkk a def ci réew mi. Te ñoom it wax dëgg Yàlla, su ngeen leen laajee gàmmu ndax Yàlla moo ko digle, dañ naan la Yàlla diglewut loolu ñuy wax gàmmu, waaye dañ naan la bidaa la, mi bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Léegi nag lu mat a lijjanti mooy bidaa ca boppam mooy lan, ak ndax bidaa moom mën naa rafet. Yaakaar naa ku dem ci vidéo yi, vidéo 55, ñoo ngi cay wax ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax bidaa. Ku dem ci suratu Hadid, da nga fekk Yàlla di jàngale: wala xadd arsalna nuuxan wa ibrahima wa ja'alna fi zurriyatihima nubuwata wal kitaaba fa minhum muhtadin wa kathirun minhum fasixun. Suñ borom teg ci ne: summa xaffayna ala athaarihim bi rusulina wa xaffayna bi Isa bni Maryama wa aataynaahu l injila wa ja'alna fi qulubi alladina tabahuhu ra'fatan wa rahmatan. Mu teg ca ne: wa rahbaniyatan ibtadahuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah fama raawha xaqa riayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasixun. Mu nekk ay aaya yoo xam ne ku dem ci vidéo 55 da nga ko fa fekk. Yàlla di wax ne moom ca dëgg-dëgg moo yebal Moo yónni Nuux ak Ibrahim, mu def ca seeni sët ñoom ñaar nubuwa di téere bi, li ñuy wax nubuwa di téere bi. Mu ne am na ca ñoom ku gindeeku, am na ca ñoom, waaye lu ëpp ca ñoom ay faasix lañ, mooy ay jalgatikat lañ. Nee nag mu tofal ci seen jeexit ay ndawam, te it tofal na ca ka nga xam ne moom la ñuy wax Isa Ibnu Maryam, muy Isa Ibnu Maryam di doomu Maryam. Ba noppi mu jox ko li ñuy wax injil, te def ci xolu ña nga xam ne toppoon nañ ko li ñuy wax ak ñeewant ak yërmande. Mu ne nag labbewu ga nga xam ne ñoom sosoon nañ ko te nekkutoon loo xam ne lu seen borom dogal ci ñoom la, mooy ibtadahuha maa katabnaha alayhim. Nga xam ne la ñuy wax ak labbewu mooy doon ak labbe comme niñ ko xamee, mooy li ñuy wax comme tubaab di ko wax monachisme. Loolu mu ne ga nga xam ne ñoom fent nañ ko te dogaluñ ko ca ñoom. Mu nekk nag information mat sëkk, ku dem ci vidéo 55 sax gën nañ ci yaatal. Kon da ngay xam ne kon lu Yàlla dogalut ci nit ñi mooy lu Yàlla décrété wut ne lii luñ war a def la, kon lu ñu fent la. Te Yàlla mu ne moom liñ doon sàkku ñoom li maanaam te dara waru leen lu dul ñu sàkku ngërëmal ci ngërëmal Yàlla. Nga xam ne ñoom soxlawuñ di fent dara maanaam di ca wut a dox. Ñu soxlawuñ di fent dara di ca wut a dox. Ñoom li leen war rek mooy sàkku ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla nit ki su koy sàkku da koy sàkku ci li nga xam ne suñ borom moom la ko digal, suñ borom moom la dogal ci moom, mooy la mu décrété ci moom. Te mu ne sax maanaam labbewu googa ñoom sàmmuñ ko dëgg-dëggi sàmmin, nga xam ne ñoom seen bopp ñoo sos seen mbir, te la ñu sos sax sàmmi sàmm gañ ko war a sàmm mooy règle ya ñu tëral, ñoom ñoo sos dara, te la ñu sos règle yañ ca tëral ñoom seen bopp sàmmuñ ko dëgg-dëggi sàmmin. Suñ borom wax na nag ca ña nga xam ne ñoom ñoo ña jiitu, mooy la mu commencé ca Nuux ak Ibrahim ba ci maanaam Isa ibn Maryam, la nga xam ne moom Yàlla suñ borom moom la sant nit ñi moo ñu sàkku ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla moom kenn ku ci ne war naa xam ne nit ki sooy sàkku ngërëmam da ngay sàkku ngërëmam ca la mu bëgg. Kon su kuy sàkku ngërëmal Yàlla day sàkku ngërëmal Yàlla ci li Yàlla digle. Yàlla mu ne ñoom loolu ñu fent sax sàmmuñ ko dëgg-dëgg ak sàmm, waaye Yàlla nag dana jox ña nga xam ne dañoo gëm ca ñoom seenub yool, waaye lu ëpp ci ñoom nag ay jalgatikat lañ. Ña gëm ca ñoom Yàlla day wax ñi gëm na day bokk ci seeni melo ñu nekk alxaafizuna li xududillah, comme noonu mu ko waxee ci suratu Tawba. Dañuy nekk ñoo xam ne dañuy sàmm wanteeg fi Yàlla yemale mbir yi, ndax Yàlla day wax ne wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu. Day wax ne it wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun. Nga xam ne nit ñi la Yàlla dogal ca ñoom suñ ca yemee rek ñooñu ay nit ñu gëm lañ, waaye suñ yeggee nag di fental seen bopp su boobaa ay tooñkat la ñuy doon, ndax ñu ngi jéggi fi leen seen borom yemloo. Te seen borom moom la muy dogal ca ñoom dogal na ko ca ñoom. Suñu bëggee ngërëmal Yàlla ci loolu lañ koy sàkkoo, waaye nag mënuñoo jéggi fi leen seen borom yemloo, fent seen yëfu bopp ba noppi loolu ñu fental seen bopp ñu cay sàkku ngërëmal Yàlla, ba far sax loolu dem ba yoonal ko. Dara damay wax ne nit ñi suñu fentee dara loolu ñu fent, loolu mooy bidaa, mooy lu ñu fent la. Suñu demee nag ba yoonal ko ba nit ñi di ko def, day tàbbi ci shirk, day tàbbi ci bokkaale. Loolu nag mooy danger bi ci nekk. Te Yàlla su waxee ne fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum, ñi nga xam ne gëm nañ ca ñoom dana leen jox ñoom seenub yool. Ña gëm ca ñoom mooy ña nga xam ne kon dañoo yem fa leen seen borom yemloo. Yàlla nag moom moo xam ne wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun.
Ñi nga xam ne dañuy jéggi fi nga xam ne fa la leen Yàlla, fi nga xam ne fa la Yàlla yemale mbir yi, mu ne ñooñu ay tooñkat lañ. Te Yàlla ci boppam moom moo xamle ci sóoratu Baqara ne wal kaafiruuna humu zalimun, way weddi ñoom ñooy way tooñ yi. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm, ñoom Yàlla dina leen jox seen yool, mooy ñi nga xam ne dañoo yem fi leen seen borom yemloo, nga xam ne soxla wuñ di fent dara, waxuma la ak ñu naan ñoo ngi koy sàmm ak ñàkkuñ koo sàmm. Ndax Yàlla lam leen sàkkuloo mooy ngërëmam rek, te kuy sàkku ngërëmam da ngay yem ca lam la yemloo, topp lam la topploo te yem ca. Te moom loolu rek la ñu sant, ñu sàkku ngërëmam moom, waaye moom sant ñu leneen. Kon soxla wuñ di fent dara ngir di imaan di ca dox ngir sàkku ngërëmam, ndax suñu fentee dara la ñu fent mënuñ caa sàkku ngërëmam ndax digaluñu ko. Moom lam ñu digal ca lañ mën a sàkkoo ngërëmam, waaye lim ñu digalut mënuñ caa sàkku ngërëmam. Léegi nag kon nit ki moom ci boppam, su fekkee ne Yàlla boromam lim ko sant mooy mu sàkku ngërëmam, kon war naa bàyyi xel ba lépp lu muy jëf mu xool ndax lii lu Yàlla digle la wala déet, ndax lu Yàlla digle ci la mën a sàkkoo ngërëmal Yàlla, lu Yàlla diglewut mënu caa sàkku ngërëmal Yàlla. Kon dañuy ñëw laaj leen ne leen waa gàmm moom ndax Yàlla moo ko digle, ndax Yàlla moo digle ñuy màggal juddug yonent bi, mooy ñuy feete anniversaire u yonent bi, ndax Yàlla moo digle loolu. Soo leen ko laajee dañ naan la yonent bi moo njëkk a, maam Yàlla waxul fenn, kenn mënul wane lool ne Yàlla moo ne na ngeen màggal sama, na ngeen màggal juddug yonent bi, maanaam bis sàngam. Ma Yàlla waxul loolu, ndax kenn mënul indi benn aaya bu Yàlla di wax ne nañu màggal guddig yonent bi. Loolu Yàlla da ko kii guddig juddug yonent bi, waaye juddug yonent bi na ngeen ko màggal, loolu amul fenn fu ko Yàlla wax. Maanaam kenn mënul indi benn aaya na aaya bi si la Yàlla waxee ne nañuy def loolu ñuy wax gàmm, mooy di màggal juddug yonent bi. Yàlla dogal na loolu, maanaam kenn mënul wane loolu, ndax Yàlla waxuñu ne yonent bi sax moom guddi la juddu wala bëccëg la juddu. Yàlla waxuñu ne yonent bi bis bi la juddu wala bis baa la juddu. Loolu amul ci Alxuraan, parce que maanaam yonent bi lu jiitu suñ borom di ko yónni, Yàlla waxuñu lenn ci dundam. Ndax damay wax ne wax naa ko ci depuis 2017 yi nga xam ne gars yi dañuy wax naan yonent bi keroog guddi ga mu juddoo nangam moo ca xew, nangam moo ca xew, nangam moo ca xew. May leen loolu ña ca même ña koy nettali sax xamuñ ca dara. Ndax yonent bi lu jiitu moom ñu koy yónni amul lenn lu mu doon jëriñ nit ñi. Bi ko Yàlla yónnee si la soog a amal njëriñ nit ñi. Loolu ku dem vidéo ñu doon def 2017 da nga ko ca fekk, 2017. Ndax Yàlla sax du leen wax lu jiitu mu koy yónni nangam wala nangam wala nangam. Ndax yonent bi lu jiitu suñ borom di ko yónni amul lenn lu extraordinaire loo xam ne daan na ko def ci biir ña nga xam ne ca ñoom la newoon. Te loolu Yàlla ci boppam wane na ko ci biir Alquran, loo xam ne yonent bi ci boppam moo ko wax. Ku dem suuratu Yunus muy surat 10 nga jàng aaya 15 ak aaya 16, muy surat 10 verset 15 ak verset 16, di nga xam surtout verset 16 bi ci boppam. Su ngeen demee ci verset 15 bi, Yàlla day wax ne wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin xaala alladina laa yarjuna liqaana iiti bi qur'anin gayri hada aw baddilhu. Yonent bi wax ne Yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne xul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi. Mu teg ci ne in attabihu illa ma yuuxa ilayya inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Yàlla di wax ne suñuy tari ci ñoom suñuy aaya yu leer yi, gaa yi nga xam ne yaakaaruñ dajeeg ñun dañuy wax yonent bi ne ko indil beneen alquran budul bii wala nga soppi ko. Yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne warut ci man ma di ko soppi ci sama coobaree bopp, ndax defuma lu dul topp li nga xam ne moom lañ ma wax yu. Yonent bi loolu la wax, nee na moom deful lu dul di topp li nga xam ne moom lañ ko wax yu. Aaya yi moom kiy déglu vidéo yi sax daanaka mën nga koo mokkal wala nga miin ko lool. Yoo wax ne moom deful lu dul di topp li nga xam ne moom lañ ko wax yu. Te moom mu ne inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Mu ne moom sax moom li muy ragal, te mu ne moom ragal na su moyee suñu borom mbugal mu màgg, moom yonent bi ci boppam. Léegi mu teg ca nag benn wax, Yàlla wax ko ne ko waxal, Maanaam li jiitu ci dundam fo xanaa foofu ngeen fay fekk lu ko Yàlla di wax waxal mu nekk loo xam ne lu jiitu ci dundam la. Mu ne xul law shaa allahu maa talawtuhu alaykum wala adraakum bihi faqad labistu fiikum humuran min qablihi afala tanqiluun. Mooy leen wax ko Yàlla na ko waxal ne mais su sooboon Yàlla lii duma ko tari ci yéen, mën ngeen ko sax bañ a xam. Te mooy leen man nekk naa ci seen biir lu jiitu, nekk naa ci seen biir lu jiitu, wala boog yéen da ngeen dul xellu. Kon su fekkee ne dañoo dem ci alxuraan di bàyyi xel, dinañ gis suñ borom li nga xam ne moom la borom bi di wax ak moom ci lu jiitu moom. Waaye Yàlla doo dem ci alxuraan fekk mu naan yonent bi bis bi la juddu, maanaam kii nu tudd waaye ma bis bi la juddu, bëccëg la juddu, wala guddi la juddu, wala weer wi la juddu, wala nangam. Kenn du ko fekk ci alxuraan. Léegi nag loolu nga xam ne suñ borom moom lay jàngaleel boppam ci biir alxuraan. Kon nit ki na nga xam ne suñ borom moom lay jàngalee ci alxuraan ci bi nga xamee ne maanaam bi mu ko yónnee dëgg-dëgg mbir mi foofu la tàmbalee. Ndax bi ko Yàlla di wax loo lii sax mu jëm ca ña nga xam ne ñoom la bokkal, di wax ne xul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adraakum bihi faqad labistu fiikum humuran min qablihi afala taqiluun. Loolu sax ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ci la ko Yàlla wax loo loola. Kon moom bi ko Yàlla yónneegul dundam amul lenn lu ca Yàlla feeñal. Te ña nga xam ne ñoom ñoo ñëw ne dañuy nettali dunduk yonent bi, yonent bi dund na ba dee ba loolu mat 100 at, ci la ñuy wax ne ci nga xam ne moo njëkk a bind li ñuy wax histoire yonent bi mooy ku ñuy wax Ibnu Ishaq, dañuy wax ne daanaka moom ca booba la juddu. Waaye damay wax ne bàyyi leen xel benn mbir, gars yi suñ la waxee ne la diw ci at sàngam la juddu, duñ la wax kañ lañ njëkk a gis téere bi ñuy askanale ku tudd nangam, parce que date yooyu dañ koy indi ngir rek mu mel ni lu jege yonent bi. Te soo leen gëstu woon ba ca biir da ngeen a gis ne lu sori la sax ak yonent bi. Ndax histoire booba muy siira booba sax ñuy wax ci yonent bi, maanaam ba ñuy njëkk a gis téere bi ak yonent ba ca boppam lu sori lool lay doon. Kem ni ma koy waxee ci Buxaari, dañ naan la ci misaal Buxaari 200 at ginnaaw yonent bi la juddu, daanaka 200 at, ñu naan la ay 194. Mais soo demee ci seen téere yi di gëstu dañ naan la Buxaari yi moomu nee nañ moom dund na ba dee, ba mu dem ginnaaw bi mu deemee ba mu dem ba mat 239 ans ci la ñuy njëkk a gis téere bi ñuy askanale ko tudd Buxaari. Ça veut dire que maanaam diggante Buxaari yi ak ba ñuy diggante deewuk Buxaari ak ba ñuy njëkk a gis téere bu ñuy askanale Buxaari 239 ans la. Ça veut dire que kon diggante Buxaari yi ba ñuy njëkk a gis téereem ba ak yonent ba mu fi bàyyi ko presque 500 ans la. Gars yi nag presque seen yëpp noonu la demee, maanaam ay manipulation la, dañuy ñëw di leen jox ay date, nit ñi gëm ko, jàpp loolu, jàpp ne noonu la demee, alors que en réalité suñ leen wax naan diw mi mu ngi judd ci nangam ci gàddaay gi, duñ la wax mukk kañ lañ njëkk a gis téere bu ñuy askane la diw mooma. Nga xam ne loolu ay détails la yoo xam ne duñ mat a xam la. Nga xam ne kañuy wax ne moo doon nettali histoire yonent bi, gisul yonent bi, gisul ku gis sax yonent bi ca boppam. Nga xam ne gisul yonent bi, gisul sax ku gis yonent bi. Nga xam ne la muy wax amul dara lu ko mën a firndeel, amul dara lu ko mën a firndeel. Comme ni ko Napoléon ki Bonaparte waxoon, maanaam histoire ay féerie de mensonges la sur lesquels on est tous d'accord. Man nag d'accord ma, man nag d'accord ma. Ça veut dire que ay nettali yoo xam ne ña koy nettali ci ay théorie wala ci ay création fent seeni mbir di ko wax, ci la ñuy sukkandiku di ko wax. Parce que ki nga xam ne moo ci mënoon a wax lu leer, nga xam ne moom mooy tànn ku ko soob, ba dara xewagul lay tànn, ba saa yu nammee def la muy def mu def ko. Yonent boobu léegi ma yonent boobu Yàlla ma mënoon a wax lu leer ne moom kat bis sàngam la juddu, ci weer sàngam la juddu, ay waajuram nangam ak nangam ak nangam. Ka nga xam ne moo ko mën a wax di Yàlla, te mu la muy wax nekk lu fiable, amul lenn lum ñu wax ci loola. Te Yàlla moom mooy wax ne wa man asdaqu min Allahi xiila, Ana ku gën a dëggu Yàlla ci nee nañu? Maanaam kon li xeetoog nettali amul kenn ku ci gën a dëggu Yàlla. Te Yàlla waxuñu lenn ci yonent bi ba mu juddoo la xewoon ba muy dem ba bañ koy yónni. Yàlla sax lim ñu saxalal ci biir téere bi mooy yonent bi moom ca boppam Yàlla da koo fekkoon mu réer mu gindi ko. Wax naa ko ci émission bu ñu doon def noonu keroog, waajooj di ci wax benn théorème ba pare, ma ne ko loolu du waxu Yàlla, sax waxu bopp la. Kon nga gis ne maanaam Yàlla ci boppam la mu jàngale ci biir téere bi bokkut ak li nit ñi di wax ci yonent bi. Ndax Yàlla wax na ci alquran ci suuratu, mu ngi nekk ci suuratu Saba yi, wax loo ko yonent bi ne xul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu nag mu ne fa bima yuuxi ilayya rabbiya. Mu yonent bi Yàlla wax loo ko ne ko waxal ne, xam naa ñu keroog bi ñuy wax ci émission boobu am na benn waaye bu ci dugg sax wax na loolu. Ginnaaw gi bi may bàyyiwaat xel émission bi ci laa wax naa waa ji sax moom ñëw na sax far tontu ba ma tumaan tontu wax ji te yëgu ko. Te loolu waxoon nañ ko ci vidéo yi sax bu yàgg, bien avant yooyu yëpp, depuis ay 2018 affaire yooyu. Yonent bi ci boppam Yàlla waxuloo ko ne ko waxal ne man su ma réeree réerelu ma kenn ku dul sama bopp, su ma gindeekoo nag la may gindeekoo mooy la nga xam ne suñ borom moom la wax yu mu jëm ci man, li nga xam ne suñ borom moom la wax yu mu jëm ci man. Kon ça veut dire que moom bi ko Yàlla wax yoo ay waxam, ci waxam yooya ca la gindeekoo. Kon lu jiitu loolu moom mënutoon a gindeeku ndax boobu waxee ñëwutoon ca moom. Ak kem na ma ko waxee woon keroog, ku dem ci ni mel wa kazalika awxaynaa, muy surat 42 verset 52, wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Nga xam ne moom lu jiitu suñ borom di wàccee ci moom ab téeréem, moom ci boppam xamul woon lii ak ngëm. Ku xamul lii ak ngëm naka lañ mën a waxee ne moom nangam nangam nangam, ñu naan dafa gindeeku woon, da daan wër nii, da daan loolu. Yàlla waxu ko, Yàlla moom lii la wax. Yonent bi ci boppam Yàlla wax loo ko moom mu wax ko. Xanaa ko nit sax su fekkee dañuy wax ne waaw yonent bi nii, waaw kon yonent bi li ko Yàlla wax loo mu waxal ko boppam, xanaa loolu dara gën a koo wér moom. Nee na moom su gindeekoo ci li ko Yàlla wax yu la, li ko Yàlla wax yu bi ko Yàlla wax yoo ci loolu la gindeekoo, waaye lu jiitu loolu gindeeku loolu nag moom moo ko wax. Xanaa loolu duñ ko tëkkaleeg wax ju keneen wax. Kon Yàlla moom li muy jàngale lu leer la, loo xam ne kenn ku ci ne da koy mën a vérifier. Dañ leen di jox référence te incha allah référence yëpp dina ñëw, kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam, xam ne Yàlla moom lii la waxal boppam ci yonent bi. Kon léegi li ñuy wax gàmmu, soo leen waxee ndax Yàlla moo ko digle, dañ naan la Yàlla diglewu ko, waaye yonent bi moom moo njëkk a màggal bis bi mu juddoo, ndax da daan def altine, ndax altine la juddu, altine saa yu jotaan da daan woor. Yàlla waxul na yonent bi altine la juddu, ay nit ñoo ko nettali par la suite ne yonent bi nee nañ altine la juddu, bisu altine la juddu. Amul benn preuve coranique, amul kenn ku mën a waat ne bis boobu la juddu. Yonent bi si bis boobu su jotaan da daan woor, ay nettali ngeen ci am, Yàlla waxu ko, ndax Yàlla digalu ko ne ko bis bi nga juddoo saa yu ñëwee da nga woor. Jamono bii rek maa ngi ci wax ay gars ñu ne ma maanaam comme ñu ne dañuy woor bis sàngam altine, ma leen tax ngeen woor altine, ñu ne yonent bi altine bu jot da daan woor, maa leen ndax la ñu ne ndax ñu ne ñoom bis boobu la juddu, maa leen waaye yéen lu tax di ngeen woor bis yi ngeen juddu yéen? May leen loolu Yàlla digalu ko yonent bi, te yonent bi moom li mu waxal boppam wax naa ko léegi ci surat 10 aaya 15, moom toppul lu dul li ko borom bi wax yu. Léegi fan la ko Yàlla wax yoo altine bu jot del woor? May leen loolu amul preuve, kenn ci yéen mënu koo saxal, kenn ci yéen mënul indi aaya bu ko, kenn ci yéen mënul indi aaya bu jàngale loola. Kon loolu saxul. Te léegi ma laaj leen na leen ndax léegi comme leer na ne Yàlla waxul yonent bi ne ko bis bi nga juddoo dee ko màggal, Yàlla waxu ko yonent bi. Yonent bi it waxul ne bis bi ma juddoo na ngeen koy màggal. Kon yéen léegi li ngeen di wax Yàlla waxu ko, yéen da ngeen a gëm lu ñuy wax sunna, seen sunna soosu it yonent bi waxul ne comme ñoom ni ñu koy waxee seen sunna si, maa leen seen sunna si it du ngeen ci indi loo xam ne dañuy wax ne yonent bi moo ne bis bi ma juddoo deen ko màggal.
Kon léegi yéen li ngeen di màggal, loolu ngeen di wax gàmmu, Yàlla diglewu ko, mu leer. Te Yàlla moom li mu diglewul bokkul ci diine ji. Waaye da ngeen wax ne léegi dafa am leneen, léegi leneen loolu it loolu nekku ca. Du ngeen dem ci leneen loolu ñëw génnee ci ne waaw suñu leneen loolu ñuy wax ne yonent bi moo ko waxit, loolu ñuy wax sunna, yonent bi moom it moom moo wax ne guddi gii su ñëwee na ngeen ko màggal. Kon Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, ci yéen la ngeen gëm. Waaye da ngeen di wax ne loolu sax maanaam ku ñuy wax diw nee nañ moo njëkk a màggal loolu ñuy wax gàmmu. Waaw, léegi ku ñuy wax diw su njëkkee màggal guddig juddig yonent bi, comme na ngeen koy waxee noonu, comme li ma wax lépp ay incertitude la. Bis bii la juddu incertitude la, guddi la wala bëccëg la incertitude la, kenn mënu caa wax lu leer ndax kenn ci ñoom fekkeewu ko. Ña nga xam ne ñoo ko wax it fekkeewuñ sax ku fekkee yonent bi ba mën koo nettali loolu nga xam ne moom la ñuy wax amul. Ña koy nettali sax fekkeewuñ ku fekkee yonent bi. Léegi nag ñoo xam ne fekkeewuñ sax ku fekkee yonent bi, suñu bëggee ñëw ne la yonent bi bis bii la juddu, loolu kon c'est tout à fait problématique. Kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu la demee. Kon ngeen xam ne kon yooyu yëpp kon ay incertitude la. Léegi nag ay incertitude yu bari yooyu ay nit si lañ sukkandiku ne ñoom dañuy màggal li ñuy wax guddi juddu maam, comme li ñuy wax maam juddug yonent bi. Léegi nag sëgam dañ naan la diw moom moo ko njëkk a def, kon diw moomu moo sos loolu ñuy wax gàmmu. Léegi nag loo xam ne yow dañ koo sos, yéen da ngeen a gëm ne sunna dafa bokk ci diine ji, te yéen seen sunna soosa saxalut loolu ngeen di wax gàmmu. Ba noppi ngeen ne yéen sax gàmmu gi da ngeen koy màggal teg ko ci sunna. Waaw, léegi loo xam ne seen sunna sa sax soxal ki saxalu ko, xam nga Yàlla, xam nga suñ ne Yàlla diglewu ko, Yàlla moom suñ ne diglewu ko rek du islam. Kon ça veut dire que gàmmu moom du islam, leer na. Comme Yàlla diglewu ko rek bokkul ci islam. Waaye yéen da ngeen wax ne da ngeen gëm sunna ndax da ngeen nekk ci njàngalem ahlu sunna wal jamaa. Léegi seen sunna soosa it waxuñ ne yonent bi moo ne deen màggal guddi gi ma juddoo wala bis ba ma juddoo. Kon tamit gàmmu googu it kon it moom it du sunna, maanaam kon du islaam, du njàngalem ahlu sunna wal jamaa. Mu nekk kon ñaar yu leer. Léegi ñu ne kon gàmmu googa dañ koo sos, diw moo ko njëkk a def. Comme diw moo ko njëkk a def te diw mooma du Yàlla, te diine ji Yàlla moo ciy saxal. Lu ci sax lu ne mooy li Yàlla saxal, li Yàlla saxalut saxut. Yonent bi moom toppul woon lu dul li ko boromam wax yu, te la ko boromam wax yu mu ngi fi ba tey di téere bi, te loolu kenn du ko ca fekk. Baat boobu sax amu ca. Te sax li waral sax ñu koy màggal wax dëgg Yàlla lu ñu xam la. Te loolu kem niñ koy feeñalee jamono bu ne ci li nga xam ne ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko nit ñi créé nañ ko. Lu mel ni par exemple gàmmu googu ci la bokk. Liñ ci jublu woon lan la? Mooy roy catholique yi ci feete gi nga xam ne moom la ñuy feete li ñuy wax nativité. Ci feete ga ñuy feete li ñuy wax nativité, ñoom it ci loolu la ñu roy, ñoom it ba créé gàmmu. Comme ni ma koy waxee, li waral ñu tànn bisu vendredi di wax ne mooy bisu jullik àjjuma, te ñoo ngi ko calqué ci catholique yi ak yahudi yi nga xam ne yahudi yi dañuy feete li ñuy wax shabbat, comme li ñuy wax comme ñoom bisu samedi bi. Catholique yi tànn ci li ñuy wax le premier concile de Nicée li nga xam ne moom la ñuy wax dimanche, def ko li ñuy wax jour du Seigneur. Ñoom it ñu ñëw tànn vendredi, maa calqué ko ci catholique yi ni nga xam ne noonu la ñu amee ñoom it yeneen i bis. Kon dëgg-dëgg loolu mooy cosaan li, loolu mooy cosaan li. Ndax am na ki ko doon wax fii ay jamono sax Sénégal, nit ñi di dal ci kawam, te fekk ne la muy wax sax loolu jiitu na loolu, parce que création yu bari noonu la juddoo. Même ba ci calendrier bi ñuy wax calendrier hégirien wax nañ ko ci lii. Nag li ñuy wax yëpp kenn ku lii wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, ku dem ci vidéo yi da nga ko ca fekk maintes fois ci weer yi nii rek, ku ci dem ma di nga fekk ñu baamu ko maintes fois. Ba ci calendrier li ñuy wax calendrier hégirien, ñoo ngi ko calqué ci li ñuy wax calendrier hébraïque, ak tamit lee ñuy wax comme calendrier bi nga xam ne dañ koy askanale Grégoire XIII, nga xam ne loolu moo ngi ko defoon ci en 1582, yaakaar naa ci la, maanaam ci la defoon réforme boobu ci wàllu calendrier. Moo tax sax ñu koy askanale comme Grégoire XIII, pape boobu moo tax ñuy wax calendrier grégorien. Calendrier boobu nga xam ne chrétiens yi moom lañ defoon, maanaam wax ne mu ngi commencé ci li ñuy wax nativité, te ñuy wax ne comme instant bi mu ngi nekk ci l'an 2022. Ñoom it ci loolu rek lañ calqué woon ba maam ba créé li ñuy wax calendrier, maam ba créé li ñuy wax comme calendrier grégorien.
Ñoom ci loolu lañ sukkandiku ba créer li ñuy wax calendrier hégirien, mooy calendrier bi nga xam ne dañuy wax ne dañ koy natt ci li ñuy wax légir, li ñuy wax légir. Noonu la demee réellement. Ak it même fête yi nga xam ne moom la ñuy def, moo xam ni Korité, Tabaski, yooyu yëpp ñoo ngi ko calqué ci ñooña ba tax ñu koy def. Lii nag def nañ ci ay vidéo, ku dem ci chaîne bi Nihma TV da nga ko fa fekk. Maanaam loolu wax nañ ci lu yaatu, indi nañ preuve yi teg ko ba kenn ku ci ne mën ko gisal boppam, xamal ko boppam. Ça veut dire que mbir yooyu yëpp noonu la demee. Kon ñu ne kon diw mi lii moo ko njëkk a def, kon diw moomu moo ko sos. Kon moom fent na, dafa fent dara. Su ko fentee, loolu lu ñu fent la. Ku dem ci vidéo 55, loolu yaatal nañ ci mbiru li ñuy wax biddaa. Kon kooku moom moo fent loolu ñuy wax bis booba ñuy may bisu màggal yonent bi. Ndax même suñu waxee ne yonent bi moom ci boppam daan na màggal bis bu mu juddoo, ndax da ko daan woor, ñu ne waxoon nañ ko nangam, mu ne nangam. May leen waaw, mais yéen loolu ngeen wax, yonent bi moom topputoon lu ko borom bi wax yu, te Yàlla wax yu ko loolu. Kon su dee ci islam loolu dàqu na. Léegi nag day des njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Léegi su dee njàngaleem ahlu sunna wal jamaa, yonent bi amul fenn fu ngeen dem ci seen njàngale mooma nga xam ne dañ koy tuddee islam te du islam, amul fenn foo xam ne da ngeen fay dem dégg ñu ne yonent bi moo waxoon bis bi ma juddoo su ñëwatee na ngeen ko màggal. Kon loolu, kon yéen la ngeen di wax sunna sax loolu ñëw ca. Kon léegi wérul ci islam, wérul ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Kon da ngeen ne kon diw moom moo ko sos, kon diw moom moo ko sos, kon loolu nit moo ko sos, bokkul ci islam. Léegi nag comme nit moo ko sos, bokkul ci islam, te luñ sos bi, maam sos bi sos bu tardif la. Léegi nag loolu nag moom lañ yaatal ba mu ñëw ba yegg si fi. Damay wax ne mbir suñ ko sosee luñ fent la tudd, suñ ko généraliser moom shirk lay mujj nekk. Waaye xam nga shirk sax dëgg-dëgg, xam nga suñ koy wax mooy koo xam ne mu ngi ci biir diine ji wala nangam. Waaye loo xam ne maanaam yéen islam ga ngeen tuddoo muy lu jiitu, loolu bokku ca. Njàngalem ahlu sunna wal jamaa loolu bokku ca. Waaye ginnaaw gi la ko nit créé, kon loolu leneen la. Léegi nag comme dem ngeen ba généraliser ko, su ngeen ko généraliser nag day nekk léegi loo xam ne moom sax bokkaale. Su fekkoon ci cadre diine Yàlla bokkaale lay nekk, mooy suñ ko yoonalee rek tàbbi na ci bokkaale. Comme li Yàlla di wax ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yaazan bihillah. Wala boog da ngeen am ñu ngeen bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te Yàlla moom la muy joxe ndigal, wala boog ndigal ya muy joxe moo ngi ko joxee ci téeréem, te téere boobu ndigal loola nekku ca, nii téeréem Yàlla di alxuraan, ku ca dem doo ca fekk ndigalul la ñuy wax gàmm. Kon loolu ñu yoonal day mujj nekk ab bokkaale. Léegi nag li ci garaaw mooy nit ñi ñoom seen bopp dañ koy gëm di wax naan ci misaal diw moo ko njëkk a def, soo ñëwee ci dëkk bi maanaam diw moom moo ko ma diw moo ko fi njëkk a def. Di wax naan guddi googu su jotee nañ ca def lii, nañ ca def laa, maam def ko événement, maam nit ñi jàpp ne ci diine la bokk, ñu bari di ci sonn. Te li tax ñu cay sonn mooy jàpp nañ ne suñ ko defee Yàlla da leen cay fay dara. Te fekk na Yàlla moom kem niñ koy waxee lu mu diglewut du ca faye, xanaa sax soo koy def di ko tuddee diine ay lor nga cay jëlee, ay lor nga cay jëlee. Ndax Yàlla su fekkee ne bëgg loo xam ne bokkaay la, Yàlla dafa wax ne man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna. Ku dem ci suratu Maida mi surat 5 ay 72 da nga ko fa fekk. Yàlla wax ne maanaam ku bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom bu wóor aljanna. Maanaam koo xam ne képp koo xam ne day bokkaale, Yàlla dane araamal na ci yow àjjana, dafa araamal ci yow àjjana. Xam nga lii Yàlla ci boppam moo ko jàngaleel boppam. Mais li gën a doy waar mooy li ëpp ci nit ñi mbir yi xamuñ ko. Am na ci ñoo xam ne xam nañ ne lii bokkul ci islaam, waaye dañ naan la bidaa bu rafet la. May leen bidaa li muy firi mooy sos. Léegi yéen sos, te li garaaw mooy sos boo xam ne da ngeen di wax ne da ngeen di sos ci diine Yàlla. Xam nga sos ci diine Yàlla dafa garaaw. Xam nga ku toll ni Yàlla, buur bu màggee ni Yàlla, tëral diineem, tëral ci ay limite, li ñuy wax ay xuduud, mu tëral ko ci. Su waxee ne jëf leen lii, lam leen jëfloo dafa am fu muy tàmbalee, dafa am fu muy yem. Yonent bi ci boppam, su ngeen demee sax ci alquran, dem suratu Hud mi surat 11, ngeen dem aaya 112 ak aaya 113, lan la ko Yàlla wax moom ak ña tuub, ña nga xam ne dañoo tuuboon ànd ak moom? Lu leen Yàlla waxoon?
Yàlla dana ko fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Yàlla teg ci ne wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsaruun. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jubalal kem niñ la ko digalee. Xam nga Yàlla waxul yonent bi sax jubalal kem ni nga ko yëgee, kem ni nga ko xalaatee, comme ni nga ko gisee, déedéet, wala kem ni nga ko déggee, déedéet. Dana ko jubalal kem niñ la ko digalee, yow ak ñu tuub ànd ak yow, te bu leen ëppal, ndax Yàlla moom kuy gis li ngeen di jëf la. Ba pare Yàlla teg ca loo xam ne ab dànkaafu la. Wala tarkanu mooy li ñuy wax mise en garde. Yàlla tegal leen ci ab mise en garde na leen wala tarkanu ila allazina zalamu fa tamassakumu naaru. Bu leen jéng jëm ci ñi nga xam ne dañoo tooñ. Ñi tooñ ñan la? Ñi tooñ mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jéggi fi leen Yàlla yemloo, nga xam ne ñoom ñooy dépassé fi leen Yàlla yemloo. Li Yàlla wax ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimuun. Maanaam ku jéggi maam dëxalu Yàlla yi, mooy dayo yi Yàlla tëral. Suñ borom mu ne ñi def ñooña, suñ borom mu ne ñi def loola ñooñu ay tooñkat lañu. Yàlla wax yonent bi ne ko nag yéen bu leen jeng jëm ci ñooñu, ñi nga xam ne dañuy jéggi fi leen Yàlla yemloo, bu leen jeng jëm foofa, ndax Yàlla dana ko jubalal kem niñ la ko digalee. Ça veut dire que dafa am niñ ko digalee te amul droit def lu wuuteeg na nga xam ne suñ borom noonu la ko digalee. Nga xam ne moom amul droit def lu wuuteeg suñ borom ni nga xam ne noonu la ko digalee. Nga xam ne amul droit booba. Nga xam ne loolu moom su ko defee, moom ak ña nga xam ne dañoo tuuboon ànd ak moom, suñ borom lim leen dig mooy safara. Léegi nag loolu nga xam ne yonent bi sañu ko woon a def ci dundam, mu bàyyi koo fi, ay nit ñëw def loola. Nit ñooñu nag la ñu def, ñu dem ba benn jamono ñu jël loolu tasaare ko, ñu dem ba mu yegg si ba ci suñu réew yi, nga xam ne ñu bari bañ leen di indil diine, daanaka dañ leen di indil loola. Soo xoolee ñoom it ñu dem ba jàpp ne loolu kon ci diine ji la bokk. Ndax la may wax ne ñi ñuy tuddee suñ mag ñi fii lañu leen indiloon, loolu la ñu xamoon, loolu lañ leen jàngaloon, loolu la ñu jàngoon, loolu la ñu gëmoon, loolu la ñu jàngale. Te Yàlla dogal na amul kenn ku ñëw ne leen ah lii ngeen gëm kat di ko doxalee bokkut ak li Yàlla jàngale. Kon ma ne kon ñoom suñu mag ñooñu, ñoom ak ñi nekk ci jamono ji bokkuñ benn àtte. Ndax Yàlla soo demee ci Alxuraan dafa am lu muy jàngale ci wàllu tuub, mooy ki nga xam ne day jëf loo xam ne ñaawteef la. Ndax bu kenn gis na ñaawteef mooy nanga waa nanga, déedéet. Yàlla su la yemloo way fenn nga jéggi ko, Yàlla lu mu wax mooy tooñkat nga, te tooñ du la rafet, tooñ du la rafet, te rawatina tooñ Yàlla ca boppam, tooñ du la rafet. Kon nit ki su fekkee da doon jëf loo xam ne ñaawteef la ci umpale, kooku bokkut ak ki nga xam ne day jëf ñaawteef ci xam. Yàlla di wax ne innama tawbatu ala llahi lilladina yaamaluuna suua bi jahalatin thumma yatubuuna min xaribin. Ak aaya ba ca topp lam ca wax wa laysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayiaati xatta ida xadara ahaduhumul mawtu xaala inni tubtu laana, ba fa aaya boobu yem tamit. Nga xam ne ki nga xam ne day jëf ñaawteef ci umpale ak kiy jëf ñaawteef ci xam du benn. Te soo leen xoolee depuis ay at, loolu wax lii tamit wax naa ci depuis 2017, da ngeen di gis ne, mais nag c'est la première fois ñu def benn genre waxtaan boo xam ne maam nga xam ne lépp ci gàmmu rek maam ci la jëm, parce que suñ daan wax ci gàmmu ci biir vidéo lay nekk, dañ ciy wax loolu jàll, dañ ciy wax lañ cey wax lu gàtt jàll. Ndax su ngeen xoolee depuis ay at da ngeen di gis ne Sénégal nit ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax gàmmu, dañ naan gàmmu bidaa bu rafet la, te loolu mooy lu ñu fent la, te liñ ko fente ci diine Yàlla la ñu fent dara ba noppi nag tasaare ko, yoonal ko, mu nekk ab bokkaale. Te Yàlla li mu wax mooy bokkaale moom di ko jéggale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kon Yàlla moom loolu la jàngaleel boppam. Léegi nag loo xam ne nit ñi dañ koy def mu doon ak fent ci diine Yàlla, doon ak tooñ goo xam ne ñoo ngi koy tooñ Yàlla. Bu njëkk ba ña fa nekkoon xamuñ woon, ndax amutoon kenn kuy ñëw di leen fàttali xëy na.
Waaye ñi fi nekk ci jamono ji ñoom xam nañ, parce que dañ leen koy wax. Léegi nag dañuy wut lu ñuy wutal layalee loolu ñu nekk. Yaakaar naa tey suba rek maa ngi ciy wax. Nit ki soo juddoo fekk fi dara, ay nit daan ko def, te xëy na yow xamoo woon, xëy na nit ñooñu ñoom xamuñ woon. Yow soo demee ba xam, waratul ci yow ngay taxaw ne da ngay wutal layal loolu, ndax loolu dafa xaw a dangereux. Sooy taxaw di layal loo xam ne yow mi koy layal kat xam nga ne lii amul benn delluwaay, yow war ngaa xam ne doo nit ku am ndimbal. Ndax soo amoon ndimbal, soo doon topp dara ngir umpale, soo demee ba xam ko, yow la doon yoon nga ne ah man kat wax dëgg Yàlla lii damaa juddu woon fekk ko fi, ñu du ko daan dund, ñu jàppoon na ci diine la bokk, waaye léegi dem naa ba xam ne lii bokkul ci diine Yàlla. Kon li war ci yow mooy nga dellu ginnaaw ci loola. Waaye ñu ci bari da ngay gis ne dañuy ñëw taxaw mel dañuy taxaw sur la défensive di ko wutal layal. Da ngay dégg ñu naan waaw biddaa la, waaye biddaa bu rafet la. May leen ab sos ci diine Yàlla, loolu nu mu mën a rafete? Sos lu muy rafet, sos kay sos la rek. Comme sos la rek bokkul ci diine ji, comme bokkul ci diine ji, bokkul ci diine ji, loolu rek la. Diine ji mat na ca ba fi yonent bi di nekk. Kon lépp loo xam ne indi dañ ko ginnaaw gi kay, li leer te wóor mooy bokkul ci diine ji, te loolu lu leer la, loo xam ne lu ku ne, loo xam ne lu ku ne mën a xam la, bokkul ci diine ji. Kon léegi nit su ñëwee ne da koy wutal layal, ndax nit kooku moom ci boppam amul jafe-jafe, ndax layal loo xam ne dañ koo sos di ko moomale, di ko moomale diine Yàlla, nit ñi dem ba jàpp ne loolu xew-xewu diine la, di ci sonn, di ci def lu ne, di ci yaakaar payub Yàlla, loolu li ko gën a doon njuumte amul. Mais damay faral di wax ne maanaam ñu bari, rawatina ci yenn kuréel yi, xeetu inconscience boobu day nekk ci ñoom. Même nit sax su ñëwee di wax ak comme soo demee ci ñoom ak yenn kuréel gi ñuy wax ibaadu yi, su ñuy wax ci mbir yooyu, maanaam xëy na ñoom nañ koy waxee mel ni dañuy attaquer, ñoom ñu mel dañuy nekk sur la défensive. Même suñ ñëwee sax di leen attaquer, ñëw di leen laaj na leen lii ngeen di ñëw di leen wax na leen yéen lii ngeen di jëf amul delluwaay. Même suñ koy waxee benn waxin bi sax, yéen su leen leeree ne, comme ni ma ko waxee tey suba, am na maa ngi koy wax tey ci benn waxtaan, même su leen leeree ne ñii kat li ñuy wax yéen amu leen benn preuve buy saxal ne loolu lu sax la ci diine, yéen da ngeen a war a sant ña leen koy wax, da ngeen a war a sant dëgg-dëgg ña leen koy wax. Ngeen xam ne ah ñii kat nee nañu lii amul benn delluwaay, te ñun xam nañ ne lii kat munuñ koo saxal ci diine Yàlla. Kon kat lii nañu fexee yee nit ñi nga xam ne ñoo ci nekk. Su ngeen leen mënta yee sax, ngeen jàpp seen bopp dem toog. Waaye di ko wutal layal nag, loolu mooy problème bi. Parce que wax ne nit ki sooy dund te gisoo lenn lu lay fàttali, yow la nga nekk mën nga caa amub lay xëy na ëllëg. Waaye ki nga xam ne yow da ngaa nekk ci dara, ñooy la ah yow mii kat li nga nekk jafe-jafe la, te sax lay boobu problème la, ndax Yàlla day wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi hilmun inna as-samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax akuk dégg, akuk gis, akuk xel lii dañ koy laaj. Kon Yàlla dafa wax nit ki ne ko bu mu topp lu mu amul xam-xam. Kon nit ki warul ci moom mii topp ci benn mbir aveuglément, parce que seulement da ngaa judd fekk ci say baay wala fekk ci say maam, parce que loolu doyul. Yàlla toppaloo wala li nga fekk say baay ak li nga fekk say maam. Lim la toppaloo mooy li mu wàccee mu jëm ci yow. Kem ni ñu ko waxee ci alquran ci sootu Baqara ak sootu Luqman, wa ida qila lahum ittabihu ma anzala allah xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum la yaqiluuna shay'an wala yahtaduun. Ak wa ida qila lahum ittabihu ma anzala allah ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair. Nga xam ne ñaar yooyu moo mën a nekk. Yàlla dane suñ leen waxee ne leen waaw tey ngeen a topp li nga xam ne moom la Yàlla ji wàcce, dañ naan ah ñun daal lu ñu topp, ñun daal lu ñuy topp mooy li nga xam ne moom lañ miinee suñuy baay. Yàlla teg ci ne waaw donte seen baay yooyu xelu wuñ woon te gindeeku wuñ woon, maa xelu wuñ woon mooy conscient wuñ woon. Ndax par exemple yéen da ngeen di gis ne maanaam bëri na loo xam ne tey mu ngi leer ci yéen ngeen xam ko. Soo demee ci jamono bu njëkk ba ñooñu loolu leeru woon ci ñoom saa, te en plus conscient wuñ woon ne lii bokkut ci diine Yàlla, boo conscient wuñ woon ne lii bokkut ak diine Yàlla. Mais yéen su ngeen demee ba xam ko, ndax am na ñu leen ko bàyyiloo xel ngeen xam ko, naka ngeen war a doxalee? Est-ce que da ngeen a war a continuer ci loolu di ci dox, waaye da ngeen a war a taxaw kat baalu comme ni ñu koy waxee, maam tuub dellu ci Yàlla, dëñ ci yooyu nga xam ne moom ngeen nekkoon. Ku ngeen ca mën a yee ngeen yee ko ca te jëm Yàlla ji tax. Su ngeen ca mënee yeete ngeen yeete ca te jëm Yàlla ji tax.
Léegi nag su ngeen ca yeetee, ku ko topp moom la diggante moom ak boromam, ku ko toppul moom la diggante moom ak boromam. Lu tax ba loolu mënu leen ko caa def? Mais da ngeen di wute ñëw di ko layal, te jëmmi jéem gi ngeen koy jéem a layal, yéen a ngi dugal seen bopp ci ay problème, yéen a ngi dugal seen bopp ci ay problème. Ndax li may wax ci ñu jiitu mooy li Yàlla wax ci Alxuraan rek: tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun. Yàlla li muy wax ne maanaam génération bee ñoom wéy nañ, ñoom la ñu fàggu ñoom la, ñun nag lu ñuy fàggu ñun la, te Yàlla du ñu laaj ñoom la ñu doon jëf. Comme ñun Yàlla du ñu laaj ñoom la ñu doon jëf, te ñun xam nañ ne la ñu doon jëf kat bokkut ak li Yàlla digle, ndax dañuy continuer ci erreur boobu sax ca di dem wala naka la ñuy def? Moo tax mbir yi dafa mat a bàyyi xel, mbir yi dafa mat a xelaat. Yàlla njàngaleem lu leer la, kenn ku ci ne dafa war ci yow nga taxawaat xoolaat bu baax mbir yi, bañ a rek di maam dëgër bopp ci loo xam ne xam nga ne yow sa musiba la. Ndax su la leeree ne mbir a ngi nii loo xam ne yow munoo koo layal, te yaa ngi cee wut a dëgëral ay nit ñoo xam ne yaa ngi leen di dëgëral ci réer, yaa ngi leen di dëgëral ci bokkaale Yàlla, yaa ngi leen di dëgëral ci topp loo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne seen borom moom la leen digal, yaa ngi leen di dëgëral ci jéggi fi leen Yàlla yemloo, yaa ngi leen di dëgëral ci tooñ Yàlla, yaa ngi leen di dëgëral ci tooñ seen bopp. Ndax loolu kon du jafe-jafe dëgg-dëgg? Ndax kon loolu du jafe-jafe? Ndax kem ñun li ñuy wax jamono bu ne, ñun bokkuñ ci benn kuréel, bokkuñ ci ahlu sunna wal jamaa, bokkuñ ci benn tarixa, duñ ay chia, duñu xuraani ni ko nit ñi di waxee, nekkuñ salafi, nekkuñ dara, ay muslim képp lañ. Li ñu ñor mooy dëgguk Yàlla, lu ñu ñor mooy diine Yàlla. Lépp luñ ciy wax, indil leen preuve yi nga xam ne moo nekk ci téere bi Yàlla, indil leen référence yi, jox leen ko, kenn ku ci ne mën a dem vérifier la ko boppam. Ndax xew-xew yi fi nekk nit ñi di ko def, moo xam mi gàmmu, moo xam mi màggal, moo xam mi ziyaar, moo xam yooyu yëpp ñi ay cant nangam, yooyu yëpp nit ñi di def, amul benn relation ak diine, benn relation ak diine amu ko, benn relation ak diine amu ko. Te nit ñi dañ ciy sonn ba noppi ne dañ ciy sàkku ngërëmal Yàlla, te Yàlla moom li mu jàngale mu leer, ngërëmam soo koy sàkku da nga koy sàkku ca lam la digal. Lum la digalul munoo caa sàkku ngërëmam, lum la digalul munoo caa sàkku ngërëmam. Su fekkee ne nit ñi dañuy wax ne non, ñun suñu yëfu bopp lañ nekk nangam, loolu y a aucun problème, nekk leen seen yëfu bopp, mais bu leen ko tuddee islam. Ndax problème bi mooy damay wax ne nit ki su la neexoon sax ngay jaamu ab xeer, la ngay jaamu noonu mi xeer boobu tuddee ko xeer ya, tuddee ko lu la soob. Soo ko tuddee lu dul islam, ku nekk ci islam yoonam new ca, ku nekk ci islam yoonam new ca. Mais problème bi mooy nit ñoo xam ne dañuy tuddoo islam ba noppi di jël ay mbir di ko moomale islam, te loolu yoonu islam newu ca. Di ko moomale islam te loolu yoonu islam newu ca. Maanaam mu nekk ay organisation, am nuñ koy tëralee, am nuñ koy dëgëralee, di ko gëmloo nit ñi. Mu nekk loo xam ne damay wax bokk na ci yi nga xam ne mooy freiner suñu société yi. Mi seen xew-xew yooyu, événement yooyu dafa bokk ci liy freiner réew mi, dafa bokk ci liy freiner suñu réew yi, parce que amul njëriñ, nit ñi dañ cay sonn di ci daj lu ne. Te damay faral di wax ne waaw, mbir yooyu nit ñi dañ ci dul xalaat. Maanaam léegi yow loo xam ne Yàlla digalu la ko, ma leen léegi yow soo ca demee nga ne da nga fay sàkku ngërëmal Yàlla, li leer te wóor mooy doo ko fa am, ndax Yàlla digalu la la ngay def. Ak loo ca sonn sonn ak noo ko mën a jàppee, Yàlla digalu la ko. Comme Yàlla digalu la ko, mënoo caa sàkku ngërëmam. Dama daan laaj loolu, waxoon naa ko depuis 2016. Soo yow léegi nit ki yow soo ca deewoon, soo demee looy wax Yàlla? Ah, man kat damaa demoon ci nangam nangam googu, ku la ko digal? Kan moo la ko digal? Doo mës a mën a wax Yàlla. Te am na ci ñoo xam ne sax dañoo jàpp ne Yàllaa ko digle, parce que xamuñ, parce que suñu société bi comme ni muy demee, diine dañ ko wutal genre clergé, am ñoo xam ne ñoo nekk ci kaw, ñeneen ñi nekk ci suuf. Ñooñu nag dañuy toppee rek, wutu ñoo xam dara. Te loolu suñ ci deewee ñoom seen bopp dañ koy réccu, ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan dafa leer, dane bu leen day wax ne bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Kon nit ki ak lu mën a xew, warut ngay topp loo amul xam-xam.
Mais da ngay gis ne nit ñi dañuy nekk ci loo xam ne dara boolewu ko ak diine, soo leen koy wax day mel ni dañuy wut a dëgërante ak yow bopp. Waaw, ñun yéen da ngeen di diingat te nangam. Te may wax ne diingat, maa ngi koy wax tey ci benn waxtaan, may wax ne diingat ku amul argument moo koy wax. Diine diingat amu ci. Nit ki day ñëw wax dara, su waxee dara ci diine, su dee yow la nga gëm amal nga ko ay lay. Man moom sama wax, man sama laaj fu yomb la jëm, ndax Yàllaa digle nangam. Soo nit su ne waxee ne Yàllaa ko digle, danga may wan fi ko Yàlla digle. Da nga naan ma aaya bii la ko Yàlla digle. Soo mënta wan li ko Yàlla digle, yow taxawal, bul wax ne diw day diingat de, defal jàngat. Li may wax ne nañ ci dolli aa bi, baatu diingat amu warul am ci diine, ndax diine ay principe la. Nangam da ciy bokk wala mu ñàkk cee bokk. Su fekkee ne nangam gii da cee bokk, da ngay indi preuve bi wane ne ci la bokk. Su dee na bokk ci, mu leer na ne yow amoo fenn foo mën a sukkandiku ba layal loolu, bul wax ne nit ki day diingat. Yow jàngatal, yow jëlal a bi dolli ko ca baat ba, au lieu mu nekk diingat mu nekk jàngat. Loolu su boobaa jàngat mooy taxaw, yow yaay jàngat. Waa man naka laa mën a nekkee ci loo xam ne borom bi digaluma ko, rawatina sax ma naan dama cee sàkku ngërëmal Yàlla. Kon da ngeen gis ne loolu problème la. Te yii yëpp dafa mat nit ñi def ci ay jàngat, dafa mat nit ñi bàyyi ko xel, ndax Yàlla li mu jàngale lu leer la, te diine lu jàppandi la. Xew-xew yi yëpp ñuy def, coono yi yëpp ñuy def, amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Yàlla li muy jàngale lu leer la, lu yomb la. Te nit ñi suñ ko xamoon dañuy xam ne suñ borom da leen a noppal. Kem niñ koy waxee jamono bu ne, Yàlla day yenne nit ñi, ñoom dañuy yene. Diine lu ci diis ñëpp nit ñee ko ci dugal, lu ci diis yëpp nit ñi ñoo ko ci digal, mais Yàlla jàngale wu ko. Lu ci diis yëpp nit ñee ko ci dugal, ndax Yàlla li mu wax ci Alxuraan mooy moom li mu namm ci ñun mooy lu yomb, waaye nammul ci ñun lu jafe. Kon lu jafe ci diine rek nit ñee ko ci dugal. Ñi koy nourrir nag mooy ñoo xam ne dañ cee am ay intérêt, parce que intérêt yi seen dëkk la jëm di ko ca woote, intérêt yi ci seen famille la jëm di ko ca woote. Su ko defee ñoom ñu mën caa yëkkatiku, mën caa xawgaliku, mën caa nangam, mën caa nangam. Loolu rek la. Ak individualité yi nga xam ne ñoo koy def. Te lu tax ñu di koy def, xëy na dañoo jàpp ne loolu mën nañ caa jëlee ngërëmal Yàlla, te duñ ko ca jëlee. Ndax yonent bi moom ci boppam amul fay bay fayee. Su yonent bi amul fay bay faye, kon keneen ku dul yonent bi naka la mën a amee fay bay faye? Ki amuk pay kenn la te Yàlla la. Ku amuk pay kenn la te Yàlla la. Te soo jëf loo xam ne digalu la ko ba noppi nga koy tuddee diine, yow da nga koy tooñ. Noo ko mën a tooñee ba pare léegi di sàkk mu fay la? Te kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Te su lay fay kon xanaa safaan bi moom, xanaa kon safaan bi kii moom la lay fay. Ndax su Yàlla waxee ne ku bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci moom àjjana, Yàlla kum araamal ci yow àjjana lu la dese. Kon mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Nit ñi nañ gën a bàyyiwaat xel mbir yi, gën a taxaw ressaisiru, bàyyiwaat xel mbir yi bu baax, xam suñ borom li mu jàngale. Waaye da ngay ñëw da ngay gis ne mbir yooyu su xasee am, nit ñi dañuy sos di wéy, di sos di wéy, di sos di wéy. Waxatuma léegi rek li ñuy wax ay gàmmu nangam, waaye da ngay gis dañuy wax ñii ne wax naan dañuy ngénte, ñii naan dañuy nangam, ñii naan dañuy nangam. Da ngay dem fax si fii Sénégal, da ngay gis maam dëkk yoo xam ne dëkk bu ne dañuy wax ne dañuy am seen gàmmu, nga xam ne nekkatul sax benn bis, mais ay bis la presque ci at mi. Daanaka foo dem da nga fa fekk ñu ne ñoom dañuy def lu ni mel wala xeet boobu. Yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne suñ xamoon li nga xam ne suñ borom loo tax mu bind ñu indi ñu fii, dinañ am beneen gis-gis bu dul gis-gis bii nga xam ne ñenn ñi moom lañu am. Suñ xamoon rek li tax suñ borom bind ñu indi ñu fii, beneen gis-gis lañuy am. Dinañ xam ne kon nekk di dajaloo di def ay xew-xew, maanaam di ci def lu ne, te loolu nit ñaa ngi fii di sonn, maanaam dëkk boo xam ne ci misaal njàng mi baaxul, paj mi baaxul, lépp dundi gi métti na, lépp nekk ay jafe-jafe. Ñu waroon am yeneen priorité, waroon yittewoo li nga xam ne mooy jëmale kanam seenum réew, mais yittewoo wuñ ko. Ay xew-xew ci lañ leen di woo, ñu cay nekk di ci sonn, jàpp ne dañ cay jëlee ngërëmal Yàlla te duñ ko fa jëlee, parce que Yàlla digalu leen la ñuy def. Yàlla digalu leen ko. Fu ngeen fa mën a jëlee ngërëmam? Amul fenn fu ngeen ko mën a jëlee. Kon dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Nit ñi nañ gën a bàyyiwaat xel mbir yi, bàyyiwaat xel Yàlla seen borom, dem jéem a seetantal téere bi Yàlla li nga xam ne Yàlla moom la leen ci wax. Ndax Yàlla moo xam ne téere bi li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy ngir ñu seetantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat.
Mais ay xew-xew yoo xam ne sa waay foo toll xew-xew, foo toll xew-xew, kenn li nga xam ne kenn ku ci ne kuréel bu ci ne yaa ngi woote ay xew-xew, te la ñuy woote yëpp Yàlla diglewu ko, seeni mbiru bopp la. Loo xam ne Yàlla diglewu ko, noo cay yaakaaree fayub Yàlla, noo cay yaakaaree ngërëmal Yàlla? Loolu mënul nekk. Kon nit ñi dañoo war a bàyyi xel di xalaat. Kenn ni ñuy wax nga xam ne maa kenn ni ñuy wax jamono bu ne Yàlla képp moo fi ne, te Yàlla moom mooy faye. Yonent bi ci boppam mënul lore, mënul jubale. Yàlla lu mu ko wax: xul inni laa amliku lakum darran wala rachada. Yonent bi ci boppam sax loolu moom loolu mënu ko ci nit ñi. Lu yonent bi mënut ci nit ñi, naka la ko keneen di mënee ci nit ñi? Ndax yoo xam ne ay wax yuñ fi daan wax rek, ay diw nee na lii, diw nee na laa, te yooyu saxut ci diine Yàlla. Kon nit ñi nañ bàyyiwaat xel seen bopp, bàyyiwaat xel suñu borom li mu jàngale, xam ne lañ gëmoon di ko dund ak diine Yàlla dara boolewu leen. Loolu depuis des années ñoo ngi koy fàttali, depuis des années ñoo ngi koy bàyyiloo xel nit ñi. Kon nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Suñ ko deful seen bopp rek la ñuy tardel. Di yaakaar ne da nga ciy jëlee ngërëmal Yàlla, di ci enrôler ay jeunes ak enrôler ci maire yeeg depuis bu yàgg boobu ba léegi, te amul njëriñ. Te yii nit ñi dañoo war di ko bàyyiloo xel nit ñi, di ci yeete, di ci yeete. Ndax damay wax comme jamono yee sax maa ngi koy wax ci vidéo 55 bi, dangay gis ñenn ñi dem ba naan waaw, di wax yenn kuréel yi comme xeetu ibaadu yu leen wax ay bidaa, di wax naan waaw ñun ñëpp kenn ku ci ne dafa am ay bidaawam, yéen bàyyi leen ñeeg suñuy bidaa, yéen ngeen téye seeni bidaa. May leen loolu rek musiba la. Suñ demee bay wax loolu rek musiba la. Yow soo demee ba xam ne lii ngay topp nii lu ñu fent la, nga léegi yow nañ la bàyyeeg loolu nga xam ne yow loolu nga xam ne dañ koo fent te yéen ngeen koy jëf. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañuy wax leneen, ñoom it la ñuy fent ñoom ñu téye ko. Loolu moo lay wan ne loolu jafe-jafe la. Kon maa mbir mi nekkatul Yàlla, mbir mi léegi ay mbiru nit la, mbir mi léegi ay mbiru kuréel la. Te kuréel yooyu Yàlla day wax ne xaaj-xaajaat yooyu nit ñi di tuddee ci diine, Yàlla dafa wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Noonu la ko waxee. Ku dem ci surat 30 aya 31 32 yaa ko fay fekk, muy suratu Ruum aya 31 32. Yàlla wax ne munibiina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan kullu hizbin bima ladayhim farihun. Noonu la ko Yàlla jàngalee. Ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Kon nit ñi nañ bàyyiwaat xel mbir yi, dellu ci téereb Yàlla di ko xool, jéem a tënku ci islam, doon ay muslim képp te yem ca. Ndax lu dul loolu suñ ko defee seen bopp képp la ñuy lor, suñ see yaakaaree njëriñ it seen bopp képp la ñuy lor. Kon Yàlla moom lii la jàngaleel boppam. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.